Sondage laa def di laaj Ousmane Sonko fan la war a jëlee fitam wi ak kan moo nekk ci ginnaaw. Ñu bari wala sax ñëpp ne ma demal seeti sëriñam ba daan génn di def ay révélation, demal seeti sëriñam ba ka daan déey wala sëriñam ba daan wax ni Ousmane Sonko du moroom Macky Sall, même bu ko tëjee kaso Ousmane dana génn, dana jiite réew mi, dana ko yor. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor muy Seydina Ousmane moom laa seet si ci tey. Ay révélation yu graaw yu doy waar dafa génn ci àll bi, ñu am ko émission mu def révélation yu am solo laata candidat yi kenn di ci def campagne. Campagne yi tàmbali, violence bi tàmbali, mu mel ni lam doon wax dañ cee teg suñu bët, ndax élection le 17 novembre yi nar naa doon élection yu doy waar. Sëñ bi bëgg a defi révélation ba ci wéyjuru Barthélémy Dias, li tax mu génn def révélation yi, moom it wax ba mel ni ku tagg doomam Barthélémy Dias. Sëñ bi nee na du hasard, am na lu ne ci ginnaaw loo xamante ni buñ ko waxee loxo dar gémmiñ, waaye loxo dana dar gémmiñ bu sëñ bi waxee ci Modou Lo Siteu. Sëñ bi gis na làmb ji, waaye li ko ci jaaxal mooy dafa gis benn mbër mi yor mystique bu doy waar bu yéeme boo xamante ni jàppoon na ni moom dong moo ko yor ci réew mi, wala sax mbër moomu daa génn réew mi ci mystique. Sëñ bi révélation yu am solo, loxo dana dar gémmiñ tey ci làmb ji, ndax làmb ji sëñ bi daf koo tiim, gis mbër mi, gis muy def, gis muy dindi ci lu am solo. Balaa waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom Seydina Ousmane, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi allasi yashhaduuna lahu alawalima bilfardaniyati alfawqaniyati alsamadaniyati alqayumiyati. Nasaluhu tabaraka wa taala an yaxmasana fi baxri anwaarihi wa yamlaa qulubana bil asraari wal maarif, innahu ala kulli cheyin qadir wa laysa indahu bi miqdaar. Ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziare waajur yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di sakku si ñoom ñaan, di nuyu mboolem mbindeef ci alam boo mën a nekk, di leen dalal seen kër yéen wàllu Sénégal. Ndax képp koo xam ne Yàlla may na la tawfiix ba nga gis émission bi rek, na nga góorgóorlu ba suivre ko ba mu jeex, ndax sa yokkute ak sa njëriñ rek lay doon, te nga partagé ko, ndax dara taxuñu fee toog lu dul ne xam-xam bi nga xam ne judduwaale wuñ ko, bu ñuy dee tamit duñ ko yóbbaale. Yàlla moo ñu ko jox, bu nekkoon ci keneen duñ bëgg mu jafe, kon bu nekkee su ñun lépp luñ mën a jëriñ si jaam yi rek danañ ko def, ndax Yàlla kat amul lu dul jaamam yi, te ko ëpp njëriñ ci moom rek, ki mu gën a bëgg rek mooy ki ëpp njëriñ ci jaamam yi. Yàlla nag bind na mbindeef yoo xam ne bindu leen lu dul di faj aajoy doomu aadama yi. Inna lillahi xalqan xalaqahum li xadaaya xawaaiji naasi. Waaye ñu ngi njort ne jàmbu xew bi toog ci jàmm yooyu la bokk. Ñu ngi leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah si seen kër.
Jërëjëf cheikh bi, ñi la yàgg a topp ak ñun sax néewaana mbir xew ci réew mi bettuñu ci ay révélation yooyu yàgg a def wala wax lu ñëwagul, ba ci génn Ousmane Sonko bi, ba ci meeting yi nga xamante mi ngi am, wala sax ba ci campagne bi ni mu demee. Ñi la yàgg a topp, yàgg laa suivre, xam na ni yàgg nga koo wax. Sëñ bi, loolu lu mu doon gisaane la, yor lu wér la ci kurus, wala seet gu wér moo lay may yenn yi ba nit ki sax day ñëw jàkkaarloog yow nga mën koo wax ay avenir am, wax ko solution itam?
Waaw, sant Yàlla rek. Doomu aadama sant rek moo ko war, ndax boo dee xool dëgg dëgg dëgg, Yàlla rek moo man, mooy def, mooy dindi, waaye moom du wàcc di jox kenn dara, lépp ci jaamam yi rek la koy jaaralee. Taw rek lay wàccee mu jaar ci suuf, nit ñi jëriñoo ko direct, waaye lu dul loolu day am fu muy jaar rek ba Yàlla doxal ko. Yonentu nag dootu ñëwati, waaye yonent bi nee na al ulamaa warasatul anbiya, borom xam-xam yi moom ñooy donn yonent yi. Yonent boobu nag boo amee loo doon ne ci moom, force rek nga am ay mbir yoo ànd ak ci wilaaya, ci daraja, ci maqaama, waaye ci ay rawxaan, ci ay mbindeef yoo xam ne nit ñi duñ ko xam. Doo dégg mukk moo toog ba naan am na ay jinne wala nangam ak nangam. Doomu aadama moo gën a foor loolu. Bu la ko Yàlla joxee moom mu war laa ndamoo, yow nga ëlbati ko di ko ndamoo, mooy xamoo ko. Ci biir loolu nag Yàlla dimbale nañu bañ xam lan mooy mboolem xeetu xam-xam yoo xam ne Yàlla wàccee na ko fi. Waaye si zaahir si baatin, lépp loo xamante moom mooy xaqiqatu salaatul fatiha wala xaqiqatul fatihatul kitab. Keroog rek bi may sifuur, boo xoolee maa ngi wax ne bu nit ñi xamoon lan mooy dëgg-dëgg fatiha, da ngay gis ne lépp luñ soxla rek danañ ko am, ndax moom Yàlla daf ko defoon ci benn coffre-fort, denc ko si taxtal arsh. Waaye bi mu ko wàccee rek la ne Jibril ne man day tiitatuma ci xeetu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku bañ nga ñàkk, yaakaar naa koo xam daf la ubbil compte, duy ko ba mu fees, jox la carte, kooku bëggul nga ñàkk. Yàlla nag loolu la ñuy defal, boole lépp def ko ci. Moo tax képp koo xam ne da nga xam sirrul fatiha dëgg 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 ci mbooleem tur yoo xamante ni dafa génnee, nga xam ne ñoo xam ne lépp li ñu ngi def ñu ngi koy def si say jëkk si sun. Am na ñoo xamante ni lépp lu ñuy def ñu ngi koy def si ismul jalal. Yëpp dinaa si ñëw naka la génnee ci fatiha. Am na ñoo xam ne ñu ngi utiliser arsata maksuuna alqabidu xata dan zaqiyu ba ci fa la ma tabayyana gi nga xamante ni nit ñaa ngi koy yéem di ci def lu nekk. Moom 60 buntu ci wàllu nuraani yu am 60 buntu ci zulmaani, yooyu yëpp da ngay gis ni si fatiha lay génnee. Waaye boo ko siifare, ndax àddina bi aliful wixdaaniyati bi moo fi nekkoon. Aliful wixdaaniyati googu mooy booy commencé bismillahi rahmaani rahim, da ngay gis benn lu mel ne benn saaru yet mu nekk benn alif. Bi Yàlla defee ay tajaliyaatam, moom moo wàcc lonk lu ñu tomb si suuf mu nekk baa. Biñ ko tourné, tourné waat ko mu nekk siin, ñu tourné ko wàccee ko muy miim. Kooku la Ali waxoon ne moom ci tombab baa bi rek xam na si loo xamante ni bu ko bindoon 70 gëlëm attanuñ ko. Lépp xam-xam Yàlla def ko ci alquran, waaye lépp alquran Yàlla def ko ci fatiha, lépp fatiha mu def ko ci bismillahi rahmaani rahim, lépp bismillahi rahmaani rahim mu def ko ci tomb bismillahi rahmaani rahim. Kon boo maîtriser li nga xamante moom mooy xeetu xam-xam yooyu, yaakaar naa di xam loo xamante ni ñëwagut wala ay mbir Yàlla di la ko wan, daa fekk ne rek du lu la Yàlla xamal nga waxe ko. Waaye bu fekkoon ne la ñu xam 1% rek dañ ko ci wax, yaakaar naa ne dana doy waar. Kon la ñuy wax jegewut sax 1%, ndax am na kat Yàlla am na yoo xam ne boo xamee ne bu la ko waxee nga tasaare ko, yaakaar naa doo ko tasaare. Te boo dee xool Fatiha nag moom sept aaya lay doon, waaye 29 mots lay nekk, 143 lettres. Bu fekkee ne xaraf boo jël doo ko jëlaat nag, dafay nekk 21 xaraf. Kooku boo ko xasee ba xam, wax dëgg Yàlla, da ngay maîtriser lépp loo xam ne biddiw la, mboolem samsu ak xamar nu muy dawee, abraaj yi costé ni ñuy costé, nga maîtriser lépp loo xam ne abu jaddi la wala zunaati la wala abu dahi. Boo ko maîtriser, xam lan mooy daaxel, xam xaarij, xam mumtazaj, xam rasdi, nga maîtriser li nga xam ne moom mooy misaan, kafu, adat ak yeneen, lépp lu tëngu ci wàllu xaatim, muy wilaaya wala tadaaxul, musallasul xazali, musallasul damraawi, ba ci alfu buyut nga maîtriser ko. Lépp loo xam ne siifur la ak turu Yàlla ismullahi al azam, ba ci loo xamante ni sifaatullahi nga maîtriser ko. Wax dëgg Yàlla, amul koy xoolal rek lu dul ne dana yuuxu, dana gis lu ko yéem. Xam-xam dafay nekk, maanaam fi doon taataa di am ba léegi, boo demee fekk fa tepp tepp tappaleek ay njuuj njaaj ak moom, foo dem fekk ko fa. Waaw, ba si ñun ñii rek, ñi nga xam ne dañuy toog di la bindal sax, dañ lay dóor, dañuy wax ne dañ lay dóor, waaye yow da ngay xam bàyyi ba ci biir, da nga ciy gis ñu am yu bëree bëree bëri yoo xamante ni ba fan yii rek moom moo ci mujj. Boo demee ci mécaniciens yi noonu, boo demee ci docteur yi, am na ay faux médecin bu am na nangam. Waaye boo bëggee jël ñëpp dugal si benn gaal rek, yow yaa am problème, parce que am na lu nekk di xeex ak yow ba nangoo gis dëgg pour jariñu sa yaram set, nga samp am lépp loo xamante ni moom nga koy bëgg. Kon daal lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu boobu, képp kuñ ci jëflanteeg sobe Yàlla, Yàlla dina la defal tawfiix. Waaye daal bismillahi rahmaani rahim googu ba lañ cey bind génn, dafa am ñoo xam ne wàllu rab sonal na leen. Yenn saa nga tourné rek daje ku daanu rab wala crise wala AVC wala dara, jàngal ko 21 bismillahi rahmaani rahim, léegi nga tafli ko si ndox, wis ko ko, jox ko ci mu naan, day jug doxi soxla am. Képp koo xam ne tamit Yàlla def na nga xëy jàng bismillahi rahmaani rahim bu ànd ak fatiha yi, jàng ayatul kursi ba suba ci heure boobu, nit du la jam paaka mu dugg, du la jam fetal mu dugg, doo am benn problème. Accident sax boo ko defoon da nga jug doxi say soxla. Loolu nag dellu ci alxuraan ak sunna yeeg mbir yi rek moom moo la ko mën a may.
Waaye sa jëmm ji ndeysaan, buñ ko gisee rek suñu xel day dem ci lu baree bari, vidéo yi nga xamante ni yaa ngi ko doon def hormis révélation yi, waaye daan baaxee askan wi lu mel ni ci wàllum ubbeeku ak wàllum kaaraange. Nee nañ nag fit wi Ousmane Sonko am, am sëriñ bu mel ni yow bu nekk ci ginnaaw moom moo tax, waaye fit googu ñu bëri bëgg nañ ko gannaaw bu ñu amee kaaraange ak wéeruwaay. Kaaraange ak wéeruwaay lu mënta jàkk ci jamono ji la, sëñ bi nag, te nga nekk fi.
Ismul jalaal la, képp koo xam da nga bëgg kaaraange, bëgg samp, il faut que nga xam lan mooy asmaul idrisiya, nga xam lan moom mooy asmaul bahta, nga maîtriser lépp loo xamante ni ci doom yi la wala ci ndey ji, comme ni ngay waxee rek, kaslaun, yaalasun, faakalamun, shakkalun, jamahum maklanun, kalaw. Nga dugg ci asmaul idrisiya tamit naka noonu.
Waaye su fekkee da nga bëgg ubbi nit ki dëgg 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 dëgg, wax dëgg Yàlla, il faut nga xam li ñuy tuddee jaamiul latiful kubra. Jaamiul latiful kubra, maîtriser lépp loo xamante ni moom mooy wadudul kubra, maîtriser lépp loo xam ne moom la ñu tuddee shamsul bilaad. Gis nga mbir yooyu boo ko xamee ak secret boo xamante ni ci garabu déem lañ koy liggéey. Am foofu balaa ma fay jàll sax, képp koo xam ne Yàlla mu ngi lay siifur, dimbal ne la ngay siifur lee nga gis sa yaram mbir yu la jaaxal, yu la jafe, fexeel nga ut 33 doomi si déem ak 33 xob yi, nga ut ci xas mi ak ci reen yi. Mais xob yi ak doom yi rek mooy nekk bu nekk 33, nga bind lu 333 ci alam nasra. Boo paree nga xoojee ko suul ko juróom-ñaari fan, nga génnee ko, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Wallahi lu mën a fekk ci yow ci gàllankoor, ci yàq-yàq, ci wor, dina deñ. Te di nga ubbeeku ba yow nit ñi dinañ la tuumal ne kii day soppi xaalis wala dafay def leneen. Lu mel ni suratu tawba, boo ko bindee, latif boo yegg rek nga bind, nga ubbi taa gi wala faa gi, dugal ci sa tur. Mais baatu latif gi kii nga koy bindee, kii nga koy bindee, maanaam lem nga koy bindee, lem boo xam ne da nga ko booleeg zanfaraan, ngay bindee latif gi, dugal sa tur ci biir taa gi. Kooku fekk yaa ngi koy raayoo sa yaram wala nga di ko sangoo, wax dëgg Yàlla doo dara lu dul ne da nga ko bëgg, da nga ko maanaam da nga ko am. Léegi nag mu nekk loo xamante ni lu am solo la, waaye li nga xamante ni moom mooy 818, kooku li ñuy liggéey ci li ñuy liggéey ñun ci wàllu baatin, ci wàllu lasraar, ci wàllu lépp loo xam ne ci wàllu ubbeeku wala ci wàllu garab. Li may wax toujours rek, muy ci wàllu faj, muy ci wàllu càngat ak yu mel, nit dana nekk wër dara bay bëgg dee, du ko mën a am. Ndax lan? Yaramam moo tilim. Raakol bu tilim da nga koy débauché rek, boo ko débauché rek ndox mi ñëw. Am na yoo xam ne yu bari nga koy ut doo ko am, du ut ci nit ñi wala dara, yow la sa yaram naqari. Il faut nga utiwaat, xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nag ay mbir la yoo xamante ni il faut nga am wéeduwaay. Wéeduwaay nit mënu koo ñàkk. Man nga am sëriñ, nga am jëkkër, waaye nag sëriñ boo xam ne moo lay xamal wàllu sa diine nangam nangam, waaye wéeduwaay ci wàllu baati nit waru koo mën a ñàkk. Te jamono jii nag loolu moo bëri. Su ko defee ngay laal fii, laal fii, di laal loo xam ne waroo ko génnee, ñu génnee loo sarax boo xam ne doo ko mën wala nangam. Xamoo sa biddiw, xamoo sa tabia, xamoo sa rawxaan, xamoo sa àndaale, xamoo sa sarax, xamoo dara, xamoo sa couleur, di jaxas di dem. Wax dëgg Yàlla, ci ay jafe-jafe ak ay yàqu-yàqu li mbir dellu ginnaaw rek ci ngay nekk. Waaye boo amee wéeruwaay bu wér, wax dëgg Yàlla, amul dara loo xamante ni da nga ci dugg lu dul ne da nga ci réussir bu baax a baax a baax. Am na nag mbir yu rëy yoo xamante ni danañ koy liggéey waxtu année bi tollee fii, nga xamante ni ñu xam-xam nañ ci wàllu baatin boobu ñu ngi ci. Te léegi mu pare, képp koo xam ne Yàlla nam mun na laa dimbale loolu, yow da nga si jot. Waaye nag am na si loo xam ne toujours rek lu may wax, maanaam gis nga Fatiha bii may wax, nit mën na see jaaree am ci bayra boo xamante ni dootoo ko ñàkk te kenn du ko am lu toll noonu. Gis nga Ibrahima dafa waxoon: "Rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab." Loolu ba léegi moo ngi fi. Képp ku góorgóorlu jaar fi nga war a jaar rek, Yàlla mën na la xéewalal, jox la mbir yoo xamante ni wax dëgg Yàlla doo am benn jafe-jafe si sa àddina. Lépp lu jëm ci wàllu kiis, Fatiha moo ci toog. Waaye lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu saafara yii, Fatiha boo ko bindee, góor jigéen gunu ngaana, nga bindee ko noonu, soo paree boole ko ndoxu taw, jël benn xeeru teenu teen bu tër, tàngal ko ba mu tàng, nga def ko ci biir, sangu ci, naan ci, feebar bu mënoon fekk sew day deñ. Waaye ci wàllu xëccoo, Fatiha moom moo ci toog, ak ci wàllu baatin, am ci loo xam ne ci wàllu xabil xabul, am ci loo xam ne ci wàllu tasxiir, mooy wàllu nopp. Te am na loo xam ne si Fatiha boo ko jaaree rek, nandal li ngay nandal ganaar gi, rend ko, dafay am lu nekk ca joq ba, mooy fii nii ci baat bi. Toujours boo waree ganaar, da nga fekk lekk bu fa des te demagut. Loola ngay jël ak ya nga koy ànd ak. Léegi boli gi dafa def lu mel ni benn saaru raakool, benn saaru butit. Loolu ngay jël dugal ci li nga ciy dugal, jàng li ngay jàng, fas, teg ko ci naaj bi. Bu xasee ba woo rek jeex na. Gën saa yàgg 24 heures, nit ki topp la ni xaj di toppee borom, mënu ci dara. Waaw, su ko defee képp koo xam ne da ngaa nekk ci ay jafe-jafe, ci ay tartar, wax dëgg Yàlla, Fatiha rek moom moo ci yéeme. Am na si loo xamante ni mbir yu doy waar, gis nga boo ko bindee ba boole kook lekk, nit ki ki nekk ci biir koso gi, ñu fexe bam naan ko. Lekk boobu mu noonu mu lekk du génnee ci biir koso gi. Te loolu baatin la woon ak mbir yoo xamante ni dafay yàgg. Dafay, waaw, mbiri maam ñi dafay yàgg lool. Képp koo xam ne nag da nga bëgg li am maam yi amoon, wax dëgg Yàlla, foofu rek ngay dollu. Am na si biir Fatiha loo xamante ni fii ngay toll, bato bi di daw si géej gi wala avion bi di naaw, nga wàccee ko.
Kooku soro da ngay gis Ayatullahil Xumayni bi muy xeex ak Américain yi. Gis nga ni mu doon fàddalante seen te kooku dara nekkul lu dul ci Fatiha, si secret Fatiha, Fatiha li nga xam ne moom mooy ismullahil azam. Léegi tey mën nga toog fii ngay envoyé kenn benn ngelaw, wala koo xamante ni dañ ko liggéey léegi muy fatt fatt nar a dee, wala mu nar a xam, wala mu dof, wala mu ñu naawtal ko, wala am na ñoo xam ne dañ leen di jekku ba buñ nekkee seen bureau di am problème seen ay bët yu fulu, wala seen mémoire bi du dem, wala ñuy yomb fàtte di nelaw, ñoo xamante ni ay rabak yu mel ni doy waar moo leen amee. Waaye bu la Yàlla dimbalee ba nga xam Fatiha, wala nga xam koo xamante ni moom moo maîtriser secret Fatiha, bu jëflanteeg yow rek, wax dëgg Yàlla, da ngay gis ne lépp loo xamante ni bëgg nga ko, da nga koy am. Loolu nag mënoo ko amee ci lu dul Fatiha. Kon nit ñi nañ delluwaat ci Alquran, delluwaat ci bismillahi rahmaani rahim, delluwaat ci lépp loo xamante ni moom la ñuy mag ñi bàyyee, te mag ñi bàyyee wuñ ñi lu ëpp Alquran, bàyyee wuñ ñi lu ëpp Alquran. Waaye mbir yi, comme ni ma wax sànq, du looy liggéey teg ko, li nga jox kii mu ubbeeku, mën ko jox keneen mu tëju. Da ngay gis kii defal na ma lii, gisuma, defal na ma nangam nangam, parce que daa yëkkati rek jox la. Waaw, parce que dafa yëkkati rek jox la. Maanaam nit yenn saa da ngay am fooy toll foo xamante ni il faut nga am wéeruwaay, koo xam ne maîtriser na wàllu chiffre, maîtriser yëpp. Bu xoolee ba xam exactement, bu jaaree la ko Yàlla woon, bu la si jaaree rek li nga bëgg nga am ko. Mais bu fekkee ay nattali la gi si jafe-jafe rek ngay dëkk.
Cheikh bi, mënuñoo ñëw waxtaan ak yow ba dem te laajuñu wala waxuñ, waxtaanuñ ci cabinet bi. Résultat yee tax nag ñuy wax ak ngërëm yeeg sant yi. Bëri na ñoo xamante ni buñ demee ba wóoluwaat garabu Sénégal wala garabu sëriñ, da nga cee def lu am solo. Tubaab wala sax waa bitim réew dem ba ñëw di xool, di visite ci ay laboratoire ak leneen ak leneen, efficacité garab gee tax ak dugg ga muy dugg ci réew. Naaru góor laa bëgg tey ñu waxtaanee ko, mooy garab gi nga xamante ni njort naa ni moo gën a siiw ci garabu yi faj néew kàttan ci réew mi.
Man damay wax ne dama doon wax ne du ma wax rek ne man rek ma amee garab gu baax, waaye garab gu gën a baax sama garab gi, gën koo efficace, sans effet secondaire, gën koo moderne, méngoog jamono, amul jafe-jafe, nga utiliser ko léegi-léegi gis ko te mu lay faj ba nga wér. Kooku moom ci cabinet Seydina Ousmane rek lañ koy gisee, te moom mooy garab gu ñuy wax naaru góor. Nekkatul lu ñuy présenté, ndax loo xam ne dem na ba Amérique, dem fu nekk ci àddina bi, fu ne ba léegi réewu Sinwaa yeeg fu ne dafay dem. Jox naa ko kenn Singapour, bi mu ko jëlee, maanaam dafa laajte ne lii lan la, lii miracle la wala lan la. Moo tax fi ni nii daanaka naaru góor lañ koy ooyee fii, waaye ci biti tuddee nañ ko nu ne. Naar yi moom léegi farasul jaameex lañ koy tuddee, mooy fasu mamm. Waaw, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne wax dëgg Yàlla lu yaatu la, waaye nag tooguñ toog mu ñëwal ñi, dañoo gëstu, jàng, Yàlla dimbale ñi. Waaye lañ koy kaasee, mooñee ko ci wàllu baat yi nag, turu Yàlla moo waral lu mu fekk sew rek mu deñ. Damay wax ne képp koo xam ne toog nga 20 ans wala toog nga 10 ans, toog nga 30 ans, loo xamante ni maanaam dara doxul, buñ gisantee ma yëkkati ko delloo la sa 20 ans. Na nga am 80 ans, na nga amee suukar, na nga amee jabet, lépp lu xeetoog wàllu ndox cité, hémorroïde, ulde, prostate, daf koy faj ba mu wér. Dafay raxas sa biir, di raxas sa deret. Wàllu ulcère, ay ballonnement serré, gastrique, ulcère ak estomac yépp daf koy faj. Bu dee koo xam ne Yàlla daf koo nattoo muy ñàkk envie, wala koo xamante ni tey sexe bi du dëgër, wala muy dellu, wala bu jugee di wàccaat, wala muy gaaw a yegg, problème érection wala impuissance sexuelle, yooyu yëpp daf koy faj ba mu wér. Cabinet bi noonu la amee yeneen i garab, lu mel ni kawsar, lu mel ni daaxiliya, lu mel ni savon miracle bi ngeen di dégg, lu mel ni leneen ak leneen ak leneen ak li nga xamante moom mooy buxurul asfar bi nga xamante ni moom mu ngi tasaat ni ci wàllu cuuraay, ci wàllu faj, ci wàllu lu ne. Jigéen ñi nga xamante ni amuñ wàllu problème doom la ñuy am, ay fibrome, ay nangam, nañ déglu ci biir émission bi, danaa joxe loo xam ne képp ku am feebar yooyu, Yàlla dina la dimbale ba nga génn si situation boobu noonu. Ndax dafa métti loolu ngay sëy doo am doom wala nangam ak nangam ak yecc ajoog yëpp. Waaye daal Yàlla def na lépp loo xamante ni nit ki, ñi nga xamante ni dañoo amee arthrose, dama koy faj, damay faj jabet, lépp loo xam ne estomac la wala ulcère wala loo xamante ni mooy hépatique bii nit ñi di yéemu, dama koy faj. Asma dama koy faj. Bu fekkee ne yaa ngi nekk ci àll bi wala yow nga am garab gu ñuy tuddee ndeemarg, jël ko nga naan ko nga xool, sa asma day wér. Yonent bi moo ne li kulli daa in dawaa, arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Jàngoro boo gis rek am na lu koy ñu koy faj. Yaa yow mi koy xam yaa koy xam wala nga réere ko, waaye lu dul wér moom amut. Waaw, feebar yi danger yi ngay dégg ak yii yëpp daa xëy xëy nekkutoon fi, bu xëyee xëy ñëw fi, mën ngaa jaar fenn ba mu xëy xëy dootu fi nekkati. Dafa am lu ko fi andi, te lu ko fi andi noonu boo ko fi jëlee rek mu jógee fi. Waaw, noonu la yu mel noonu. Da ngay gis benn dof xëy xëy rek gane ci benn dëkk, toog toog rek dem. Léegi nag Nit ñi lu ci bëre bëre bëri bëri ci feebar yi wala yenn yu leen dal du neen. Am yu ci laxasu. Feebar moom bu amee heure rek moytul nga dem faju ki leneen. Am na loo xamante ni machine yi wala tubaab yi duñ ko mës a gis. Duñ ko mës a gis. Feebar bu dul wér amut. Soo ko defee neuf buntu yi nga xamante ni ay xeetu bët yu bon la, il faut que xàmmee ko, maîtriser ko bu baax a baax. Lépp loo xam ne dafa tënku ci wàllu aynul miayaan, lu danger la, te ñi ñu bëree bëri moo yàq seen mbir. Lu ñuy tuddee aynul abis, am na lu ñuy tuddee aynul malsaan, ñu koy tuddee lisaanul malsaan, aynul waduud, lu danger la, ñu bëree bëri loolu moom moo leen dal. Waaye si aynul xasuud, aynul kaxla, aynul shahla, aynul zarqa, waaye lépp loo xam ne aynul xawra wala xawla, yëpp nga maîtriser ko. Su boobaa nit, waaw, moo tax mboolem xeeti bët yooyu noonu il faut nga maîtriser ko, comme ni ma la ko limalee rek, si lépp loo xam ne mooy aynul miayaan wala aynul abis wala aynul malsaan wala aynul wadud wala aynul xasud, aynul kaxla. Yii ay xeetu bët yu danger la yoo xamante ni mu ngi yàq lu bari, di def lu nekk. Te jamono yonent bi ñooñ dañ leen doon nëbbu. Fii nag ñëpp dañuy jaxasoo, xam nga borom bët bu aay ak làmmiñ bu aaye nga kii ko. Rawatina nag aynu shahla wala aynu zarqa wala aynul xawla, ba ca mujj nag moom mooy aynul awra. Kooku bokk na ci yi ci gën a danger. Mbir la yoo xam ne boo ko maîtriser wut, xamoo kii lan moo ko dal ak fan la ko dalee ak kan moo ko teg ak kañ la ak fan la ak naka la, pour nga faj jàngoro bi day jafe. Il faut nga maîtriser yooyu. Boo maîtriser loolu nag, damay wax ne képp koo xam ne da nga bëgg mucc ci yii nii, heure boo xëyatee del wax ne: "Auzu billahi min sharri kulli aynin, auzu bi kalimatillahi tammati kulliha min sharri ma xalaq, bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama." Képp koo xam ne yaa ngi tënk taqoo lii di ko jàng, da nga mucc ci feebar yi wàllaate, feebar yu bon yi, feebar yu dansé, feebaru kër yi, feebaru xol yeeg yeneen ak yeneen yi ngay dégg yëpp. Waaw, yeneen feebar yi nga xam ne daal mu ngi sonal nit ñi, bu la xasee ba dal nag, boo wootee ci numéro yi, incha Allah rabbi, boo ñëwee dana la jaarale fenn ba nga xamante ni li nga bëgg yëpp da nga ko am. Cabinet bi am na yëpp. Waaw, garab yi nga xam ne moom mooy faj lépp, waaye lépp xajut ci écran, ni nga mënu ko wax tamit ci écran. Waaye am na ñoo xam ne dañuy toog toog ki amee ikkij bu sonn. Gis nga laari mboq, maanaam mboq am na benn lu mel ne ay karaw noonu ci bopp ba, loolu ngay jël nga boole ko ndoxu taw, def ci xorom polle, di ko naan boo ndekkee, boo añee, boo reeree rek, ikkij bi lu mu danger danger dafay dañ. Am na ñoo xamante ni loolu ci lañ leen di teg benn liggéey bañ mujj am problème purax ba luñ lekk du jàll wala ñuy am yeneen ak yeneen. Képp koo xamante ni da ngay am ñoo xam dañuy ëmb di saqat ba biir bi tuuru wala problème mu di am téye biir mu leen di jafe, da ngay ut xobi gigis, xobi gigis, xooj ko rek di ko naan, amul leneen. Boo koy def sa ëmb dina dëgër, da nga am kattan. Ay feebar ak tànk yu méttee gi, ay niwee gi sax du la. Am na ñoo xam ne dañuy saw deret, ñoo xamante ni dañuy am soppis, am na su ñoo xam ne dañuy am problème mu kàdd. Timiñ timiñ ngay ut ñetti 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 yoon nga koy naan par jour, benn takk timiñ timiñ nga xooj ko si ndox di ci naan trois fois par jour. Boo ko defee rek da ngay tàqalikoog loolu. Képp koo xam ne nag problème hépatique, problème mu ay feebaru deret, ay cœur, bu fekkee da ngaa dem ba sa foie bi commencé am problème wala nangam, da ngay ut reen bu ñuy tuddee reenu xunjël ak nandoog ak farxay, bu ci nekk nga ut ci ñetti ñetti reen. Nga ut 6 liitaru ndox nga koy toggee. Boo ko toggee nga def ci xorom polle ak laaj ak jinjar, nga togg ko ba mu ñor, nga bàyyi ko lu mat 2 heures de temps. Bu paree nga segg ko ba mu set, def ko say butéel. Am na ñoo xam ne feere nañ ci ay millions, dem nañ ci fu nekk nii opéré li nii nangam nangam. Boo defee liy wér, boo defee liy wér te doo ci fay dara. Képp koo xam ne nag daa am leneen loo xamante ne loolu jaaxle wala dara, bu la Yàlla dimbalee ñu déggante, lañ ci war dañ ko def. Am na ñoo xam ne nag jabet moom moo leen sonal, problème mu suukar, ñuy jeex di xees, ñii di nangam, duñu am appétit wala lekk ba mu dem ba yóbbu seen kattan bi. Su ko defee ñi nga xamante ni problème mu jabet lañu am wala tension ak problème yi muy def yëpp ak gàllankoor yi, ñii muy dem ba yàq seen ngóor, ñii muy dem ñi am ay problème mu nerf sciatique di am lu ne. Dimbaleel sa bopp ba nga am xasam béet. Xasam béet ak xob ya moom ngay jël nga boolente ko, boole ko sab-sab, moom mooy moringa. Wolof moo koy wax sab-sab, moom mooy moringa, am ñu ko xam ci ndebedaay ak xobi ndar koso. Gis nga yii nii, benn boo ci am dafay régler sa problème, mais boo bëggee mu am doole li avancé li nekk ci yow, da ngay boole ñoom ñëpp ak garab gu ñuy wax ngun-ngun. Nga boole leen ñoom ñëpp, dugal leen ci benn pot kii bu mag, tàngal ndox ba mu tàng, ñii bii doo leen baxal, tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ko ci, tëj ko, bàyyi ko muy tàng noonu.
Infusion lay doon.
Waaw, nga bàyyi ko ba mu wàcc, nga heure boo ndekkee nga jël si kaas, kaasu wit, ñaari kaasu wit boo ndekkee, boo añee ñaari kaasu wit, boo reeree ñaari kaasu wit.
Boo ko defee, incha Allah, da nga gis yeneen i feebar, yeneen i problème. Bu fekkoon da ngaa jeex, da ngay commencé amaat yaram, ngay lekk muy rees, doo am benn jafe-jafe. Lii ay mbir la yoo xamante ne doo ci fay dara, te boo ko defee gis ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi feebar wala nekk ay jafe-jafe, Yàlla na Yàlla si génnee la ci.
Mbokk yi, Seydina Ousmane, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor, gis ngeen xeeti baax baax yi. Lii benn yoon lay am ci at mi, te moom képp moo leen koy defal. May leen ay secret, may leen loo xamante ni di ngeen dépassé ay millions te du ngeen gis ko leen ko wax, wala du ngeen faj, du ngeen wér ci faju bi. Tey mu may leen ko nii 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 nii. Am na lu tax, waaye li tax ci kanam la, ndax révélation yi ñu jëm. Cheikh bi, Ousmane Sonko génn na, am na lu mu joteeg Bart, waajuru Bart dugg na, ndax Ousmane Sonko ko ci boole. Coow loolu ba nga ko gisee ak campagne yi, agression yi, violence bi nga xam tàmbali naa am, te nga waxoon ko laataa lii di am. Sëñ bi, looy wax ci campagne yi nga xamante ni nii mu tourné nii baaxul?
Yooyu yëpp ay jafe-jafe àddina la, jafe-jafe réew la. Waaye xaj bu taxaw moom di baw weer wu feeñ ca kaw asamaan, jërul yàqi nelaw. Bu dee nag da ngaa yore sa jakarta wala sa moto, foo rombee ay xaj rek da ngay gis dañuy ñoom ñëpp dañ lay romb di baw di la daw, mais dañuy sonn rek taxaw. Daa am ñu bokk ci ndagge bi, am ñu ci bokkut. Yow mi nga xamante ni bokk nga ci te yegg bu yàgg avant gars yi di commencé, bul nangu koo xamante ni bokk ci wala mu taxaw sa suufu escalier di la sànni xeer, yow nga dëpp naan ngay for di ko sànniwaat, da lay tardeel. Focusal nga liggéey. Alquran du jamono yonent bi rek la doon wax ak ñëpp la doon wax ak ñëpp, li maanaam lil xalqi amma la. Dafa am benn ay ci alquran daf lay wax ne la si suratul Baqara, suma juumul aya 20, daf lay wax ne la: walan tarda anka al yahudu wala nasara xata tattabia millatahum, qul inna huda Allah huwa alhuda wala in ittabata ahwaahum bada allazi jaaka min alilmi ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Gis nga yahud yeeg nasaraan yi du yàgg bañ nangul la, maanaam naafiq yeeg fenkat yeeg jaxasekat yeeg sëriñ si nga xamante ni maam dañuy mbubboo sëriñ si fi nekkoon, moo xam Sëriñ Tuubaa wala keneen ak keneen, wala ñi nga xamante ni dañuy mbubboo diine, di mbubboo nangam, di wax ci lii wala di ñooñu, buñ la sonal, waaw, buñ la tamit tardeel. Gis nga nit ñi fi ne nii, bëri na koo xam ne yenn saa day wax moom ba jàpp ne convaincre na nit ñi, nit ñi dañuy reetaan romb ko. Damay wax ne Sonko dafa am doo xam daf ko réussir te kenn mësu ko fay réussir. Même bu nekkutoon président, nekkutoon fii mu jëm nii, xas na ko réussir, mooy yenn nit ñi jeex na, ça y est, maanaam nit ñi ñoo xas ba yeewu, jeex na. Yenn discours yi, yenn kii yi talatuñ ko sax. Da ngay wax ñu déglu ba nga pare ñu romb la fa. Xam li xew. Kon boo dee wax ñuy yuuxoo wala ñuy lekk sax ñii ne carburant yi ngay da ngay sonal sa bopp, te ngaa jéem a dem fexe nga jéem a xool la nga luubal wala da nga def noo mën a defee ba protéger ko, moo gën xaalis boobu nga di ko jël di ko dugal ci leneen. Day métti rek, waaye fi ñu jëm yegg nañ fa ba pare. Képp koo xamante ni tamit da nga see bëgg ñaaw, ñaaw na ba noppi, waaye maanaam gàcce gu gàtt moo gën gu gudd. Loolu daal lu jar a bàyyi xel la. Ñoom tamit ñu moytu bu baax rek. Su ko defee ñii nii da xam naa ne man danañ am benn gàllankoor, mooy ñu bëree bëree bëri danañ war a fudd seen digg wala ñu jaarale leen si justice, ñu bañ koo def. Ndax lan? Ngir ñu bañ a wax rek ne ñii nii ñoo ñi fi nekkoon ñoo fi ne, ñoom ñoo yem, dañuy fayantoo wala dara. Gis nga loolu buñ ko toppee danañ am problème yu bëree bëree bëri. Dafa am loo xamante ni nañ ko teg ci loxo bi justice bi doxal liggéeyam. Ku ci nekk def liggéey, Jumaay dem liggéey, Sonko liggéey, ñiñ fal ñu liggéey. Képp koo xamante ne da nga see wàcc ci yoon, ñu jaarale si yoon. Ñi nga xamante ni nag maanaam dañuy nekk fii di bëw di bëw bëw rek, nga bàyyi leen, bu seen baat yi dee danañ noppi.
Mais naka nga jàngatee discours bi nga xamante ni suñu maam ji sax la ñuy wax, Jean Paul Dias, génn na ba mel ni kuy encouragé doom ji Bart, ne ko fi nga teg sa tànk foofu la?
Ah waaw, nit ku nekk li nga nàmp rek ngay gàll. Man shaba abahu fama zalam. Day arab day wax ne ku nidu sa baay tooñoo. Waaw, yenn saa sax da nga dégg olof di wax ne ndekete nit dina nàmpu gëlëm, maanaam dina juddoo ci gëlëm nàmp ci mbaam. Yenn saa danay am. Waaye nag golo moom bu doomi golo bàyyi golo, boo yéegee garab wala nga tëb du ñu bett.
Waaw, du ñu bett. Maanaam dafa am yoo xam ne garaaw kiiwut, maanaam boo xamee cosaan li, xam mbir yi ni mu demee.
Daa dellu ca delluwaay ba.
Waaw, daa dellu sa delluwaay ba rek, amul benn jafe-jafe. Nit ku nekk nag cëram rek lay def. Kullun muyassarun lima xuliqa la. Gis nga, am na ñoo xam ne fi ne nii même gént, maanaam buñ ci doon géntu sax du yàgg bañ saaga wala ñu wax ay Alxuraan ngay dégg ñuy jàng wala nang wala, waaye koo xamante ni saaga guddeeg bëccëg di live di saaga yooyu nangam nangam, kooku boo saaga duñu bett. Ci loolu lañ la nàmpal. Nit nag li nga nàmp rek moom ngay gàll. Waaw, loolu la. Waaye jëruñu sax ñu si nekk di sonal kii wala ñu si bàyyi xel ñooñu, nañ leen bàyyi, passé nañ leen. Yàlla seppi na ñi muy seppi, te soo mi kenn mënul fexe ba dugalat si lu ñuul, lu ñuul Yàlla segg na ko ba pare.
Convoi Barth bi, convoi Barth bi ñu arrêté ko, nga gis ni 83 ci ay garde corps am wala ci ay sympathisants am, ci 81 la ñu arrêté. Am na ci ñoo xamante ne nag gis nañ ci ñoom ay ngànnaay yu doy waar yoo xamante ni yor nañ ko, ñii ay bali fetal, ñii yor nañ ay lacrymogène, ba yoo xamante ni waa GIGN ñoom ñoo ko daan yor di seen ngànnaay, ñoom la ñu fekk ci ñoom.
Mooy li ma wax léegi rek, yoon na def liggéeyam. Gis nga daw li daw, maanaam daw coow wala daw ay problème daf lay dugal ci problème. Ban bi mu ngi nii tooy xepp, te fii rek nga mën a jaar. Boo fi naree nekk naan ngay teggi di jaar fee, ban ba dafay gën a xóot, gën a kii, nga gën faa des. Xëttal nga jàll, soo génnee foofu noonu yaa ngi ci kekk ba, nga raxas say tànk, jóg doxi say soxla. Buñ kenn tooñ, buñ fexe ba indiwaat fi injustice. Waaye nag li nga xamante ne loi loolu la wax, Sénégal, loi sénégalais bu wax ko, comme attewuñ ci wàllu diine, su boobaa loi yi nga xamante ni moom la ñu fi teg, lu mu maye, lu mu joxe, nañ ko topp. Te sénégalais yi dama leen waxaat, nañ bàyyiwaat xel. Képp koo xamante ne da ngaa wate woon ñëw ba pare nga bëgg ñu bëgg soppi sa xel wala dara, yow da ngaa dof. Ndax nit doo ko jiital ba pare di ko gàllankoor, da nga ko war a jàppale, ànd ak moom ba fin. Su ko defee li nga doon xeex nga mën a réussir bu baax a baax. Waaye su fekkee ne da ngaa jàppale nit ki nag, da nga jàppale pour mu am kër, nga jàppale ko muy dem di fondement, di dem di nangam nangam ba kuule, nga dem maanaam ba dara desul lu dul maanaam sotti kuule bi, affaire yi maasale, nga romb ko fa ne da ngay dem jàppale waat keneen, doo mos am kër. Ci ay fondement da ngay dëkk, da ngay continuer ci fondement bi, bu yàggee nga am kër. Waaye boo kii nangam, gis nga boo xoolee Singapour ci ginnaaw lu yàggu daara, moo gënoon a nekk dëkk bu gënoon a tilim maanaam ci àddina bi, aw sax baladin fil alam, moom moo nekkoon moom. Turquie gi ay 30 ans ci ginnaawam bokkoon na ci 200 pays yi nga xamante ñoo gën a pauvre ci àddina bi. Léegi mu ngi ci 20 pays yi nga xamante ni ñoo gën a riche ci àddina bi, nekk aéroport bi gën a mag ci àddina bi. Boo demee fekk ko Turquie. Dëkk yi fi nekkoon yëpp ak yeneen ak yeneen yëpp foofu lañ commencé. Moo tax fii benn 20 ans rek Sénégal mën na egg foo xamante ni kenn mësul jàpp ne. Xam nga man li ma bëggoon, gis nga bu ñu jëloon Sénégal yëpp duy leen ci ay avion, yóbbu leen ba ci réew yi ñu wërale leen Europe, yóbbu leen ci dëkk naar, yóbbu leen nangam nangam, bàyyi leen sax. Yow bul dagalaat keneen billet, fu ñu mën a lijjantee billet danañ ko démarrer ba andiwaat ko. Buñ xamoon ñi si biti li ñuy daj, li ñuy nangam ak nangam, dañoo jàpp ne ngay dem rek am buub la, ngay dem rek yow buub di andi. Fekk am na ñoo xam ne ñu ngi bokkati ay néeg, am na ñoo xam ne duñ lekk duñ naan, am na si ñoo xam ne ñu ngi si hôpital yi, am na si ñoo xam ne da ngay romb yenn saa nga dem Europe wala dara, nga gis police bi di ñëw, nga gis ponkal ñoo xam ne ñu ngi toll ni nii, nga xam ne fii ay kilifa lañ, am na fii ay kër yoo xamante ni mu ngi kilim ak lépp, seen njaboot di añ di reer di nangam, ñu ngay xenu seen bagage yi di daw. Léegi dem nañ ba lalatuñ sax, mais bi ay saaru pousse-pousse lañ ko liggéeyal, ndax bu ñëwee dugal ko ci rek daw bi mën a gaaw. Lii nag ñàkk koo xam moo tax ñuy rey seen bopp. Waaye képp koo xam ne da nga xam lu ci biti, da nga toog fii Sénégal nga liggéey, góorgóorlu, te xam ne Sénégal fii képp ku góorgóorlu te kii, Yàlla mën na laa defal tawfiix ba li nga bëgg yëpp nga am ko. Suuf soo xamante ni loo lekk boo ko sànnee mu sax. Yow ñëw nga ba Saalum, gis nga foofu bërëb bi nu mel ak yëpp. Garab boo xelaat rek mu ngi foofu, fruit boo xelaat mu ngi foofu. Te yooyu yëpp man maa koy jënd lekk ko, wala ma indi ko sëriñ ci wala dara, xale yi rek ma jël ko, da ngay suur rek mu sax. Léegi yii ñu ngi meññ, papaye ñu ngi meññ, mango yi ñu ngi meññ, yeneen grenade yeeg raisin yeeg yëpp ñu ngi meññ. Loolu nga foog ne buñ xotte woon àll bii, gis nga Maroc gii ngay fi ne nii, boo demee ñoom si semaine bi am na si 3 fan ba 2 fan yoo xamante ni amoo droit raxas oto. Képp koo xam ku mu nekk Maroc, boo ko ooyee nga laaj ko ndax lan manqué ndox. Mais fexe nañ ba loolu du feeñ. Te ndox moom xam nga lan la, ndoxu taw bi la. Ci la ñuy bay noor, di ci bay nawet. Lépp lu ñuy def ci lañ koy def, di ko réserver, di ko filtrer ba muy dem ci lavage yi. Su ko defee nag ndox moom jamono ji daa xawoon a manqué.
Su ko defee ne si misaal dañuy tëj ko waa Kaolack ne leen yéen 3 fan yi ni moom ngeen ayee lu ngeen du feeñ nag ci ndox mi, du feeñ ci sangu, du feeñ ci naan, du feeñ ci leneen, mais ci wàllu ay raxas wala yeneen ak yeneen yeneen daf ciy feeñ. Su ko defee waa Kaolack yi ñoo aye raxas nangam ak nangam, bu dee 3 fan yi waa Dakar ñoo aye nangam ak nangam. Loolu boo amoon Sénégal nga foog ne coolu rëy, te ñu ne amuñ ndox mi fi wàcc wàccut fenn si kaw suuf, te xoolal ñoom amuñ pétrole, amuñ dara, fii lan la ñàkk. Kon mbir yi nañ delloowaat suñ xel te xam ne Yàlla lim ñu jox, wallahi boo wëree àddina nga xam ne kenn amu ko ku dul fii ni. Bu ñu góorgóorloo ñi jiital ñu bañ leen fakkatal, jàppale leen te bàyyi xaj yi di bow ñu bàyyi leen ñu bow, ñoom ñu liggéey nekk ma nangam nangam nangam. Boobaa su boobaa benn jafe wax dëgg benn jafe-jafe rek du am ci àddina bi, yaakaar naa ne.
Waaye dama bëgg ñu tëjee ko wàllu làmb, cheikh bi. Làmb nag bu ma ne ko waxee rek Modou Lo Siteu, làmb ju dangereux, 10 jours, 10 fan képp moo des ci làmb ji, te làmb ji dañuy tekk, mbër yi dañoo suul làmb ji wala dañoo fay coow li, lu xew?
Combat boobu ku koy gañee ci biddiw ak ci sarax ci kurus rek nga ko mën a gañee.
Modou Lo Siteu.
Am na lu ci bëree bëri man nag du ma koy wax parce que man wéeruwaay laa pour ñëpp laa. Kon su ma bëñu toon lu yàq lambi jàmbur ma ne diw mooy daane. Mais fi ne nii li ma lay wax mooy képp koo xamante ni si ñoom ñaar ci sarax ci kurus, xam nga lamb dafa doy waar. Instant bi nag erreur bu rëy mu ngi nar a am. Est-ce que xam nga ne période bi képp ku xool nga seet combat bi kuy daan rek da ngay gis ne Siteu mooy daane.
Maanaam seetkat yëpp.
Ñu ci bëree bëree bëri dañoo gis ne Modou Lo moo def quatre appuis.
Boo seetee nii rek loolu ngay gis.
Parce que ñeneen ñoo xamante ni maanaam rawxaan yi dem nañ ba tey fi ne nii, yow boo dendeeg seetkat sax yow da ngay gis loolu. Mu ngi muur affaire bi nar a lu ne nag mën naa xew. Dama expliqué wax borom xel xam nañ. Waaye nag si sarax xam nga làmb da ngay dem ba ci biir géew bi, ñay fasa ngay fas, ñay àll xañeer yaa ngay daw, ñay sànni ngay sànni, ñay saraxee nag fu ne lañ ko mën a albatee. Waxoon naa la fi ne la kanaa xamoo ne combat Balla Gaye ak bee passé woon ak Gris moo moomoon victoire bi, waaye ci biir combat bi premier round, deuxième round, foofu lañ foqatee affaire bi. Moo tax làmb ji ñaan dana ci feeñ dëgg, waaye kurus dana ci feeñ. Képp koo xamante ni yaa gën a am wéeruwaay ci wàllu baatin rek yaa moom combat bi. Loolu nag ci kurus ak ku xam turu Yàlla, waaye ku xam chiffre 12 nga xam ne laa ilaaha illallaah boo ko chiffré loolu la lay jox, 12 chiffre la lay jox, Muhammadu Rasulullah 12 chiffre la lay jox, 12 biddiw mooy daw ci bëccëg gi, 12 biddiw daw ci guddi gi. Année bi ñaata weer la? 12 la. Weer yi ñaata weer la? Maanaam 12 12 12 12 mois moom moo ci dox. Mbooleem sët yi nga xamante ni moo jóge woon ci yonentu Yàlla Yaquba ñaata la? 12 la. Noxu bàyyi boo koy xool ñi bayo ñi jaayante woon ci bayatul aqaba ak yonentu bi 12 lañ. Kon Waaw, ñaari 12 la.
24 heures sax ñaari 12.
Yooyu noonu yëpp ñi nga xamante ni ñoo toppoon Aysa te def lu nekk ci àddina bi ñoom la. Boo chiffré Ibnu Adama 99 la, mais boo wàccee si sirru takwin ak nuqtatul fardaani da ngay gis ne lii nii képp koo xam ne yaa ko téye lépp loo bëgg rek ci àddina bi day am. Maanaam Yàlla dafa am xam-xam yu mu lay amal yoo xamante ni daf lay def nga Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla, mooy def mooy dindi, mais daf lay def loo xamante ni loo wax mu nekk, loo def loo bëgg mu deñ. Même yanaa bi wal Quran yi nga xam ne moo nekk ci alquran, ndox yi bënnoon ci jamono yonentu Yàlla Moussa 12 la. Yonentu Yàlla Moussa bi mu dóoree etam bi ci géej gi dafa xar banu Israël xeen seen xeet yi fu nekk bu nekk bu nekk jaar si benn, te yooyu boo ko toppee 12 la. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu jar a bàyyi xel la, lu jar a settantal la. Mais daal képp koo xam ne Yàlla dimbale na la ba nga am wéeruwaay te xam sarax dëgg-dëgg saraxu combat bi, yaa moom làmb ci. Waaw, du xëram, du ay fitis, du ay nangam, lépp loo ciy feere si loolu da ngay nax sa bopp.
Lu weex tàll mooy gañe làmb
ji. Daal alxuraan ju set wecc, nuuraani bu set wecc, kurus tur Yàlla nga mën a albati mbir yi fu mu toll. Loolu rek keneen ku toogul si loolu rek xamal na da ngay sonal sa bopp.
Jàppaguñ ci mystique kenn.
Actuellement nii may wax ak yow nii fii may wax ak yow nii laa la wax de. Bu fekkee nag jekku ci gàllaaj dafa am, Siteu moom moo jekku ci wàllu gàllaaj, waaye jekku avant bis bi ak jekku bis bi nag du benn. Waaw, te nag am na ñoo xam ne bu ñu yor duñ sëqat, dañ lay bàyyi nga tiire li nga xam ne yëpp ci bal, ñu taxaw jàkkaarloog yow, benn bombardé lañ lay bombardé nga wàcc.
Baatin nga wax de.
Waaw man Waaw man képp ku ma xam su ma sëqatee sax da nga lijjanti sëqat boobu lan la, waxuma la ak nag ma wax lu ma wax ci bànneexu bakkan.
Da junj.
Lépp lu ma wax rek xam-xam la, te xam-xam yi may wax xam ko di ko dund ci jamonoy tey bëriwul nag, dund na 100 at te jege ko. Loolu nag sant Yàlla, nit jàng na lu nekk xamul dara, waaye bu ñu Yàlla xamalee Loolu sant Yàlla dafa yàggoon ci maam yi, tey mu nekk si ñun, ëllëg dañuy dem, keneen ñëw continuer ko.
Kon Cheikh bi, lan ngay tàggatoo?
Sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Ñu bari ñu ngi si ay jafe-jafe, ay tarta, ay gàllankoor. Koo xam ne yaa ngi Europe, yaa ngi wër kayit wala dara wala ay jafe-jafe, da ngay fexe ba jouru alxames nga oor ko. Boo demee ba timis nga dogee raisin ak tàndarma. Soo paree nga zikkar bismillahi rahmaani rahim gu ànd ak fatiha 129. Noppi nga tëdd nelaw. Boo jullee nga julli gee doogu tëdd. Booy tëdd da ngay jàng rek bismillahi rahmaani rahim, bul noppi. Bismillahi rahmaani rahim, bul noppi ba ngay nelaw. Boo yeewoo nga julliwaat suba, jàngaat ko 129, dal di benn bind benn bismillahi rahmaani rahim boo xam ne da ngay teqale xaraf yi, maanaam duñ toqaloo, jël ko dugal sa poche. Jour boobu loo doxi day sotti. Bu doon këyit dana sotti, bu doon looy uti, bu dee lu ñuy signé, bu dee wërsëg, bu dee kuñ la war a jox, bu dee ay financement, bu dee nangam këyit, wàllu yoon ak lu mën a doon, boo ko defee da nga ciy réussir, doo ci fay dara. Boo ko defee gis ko. Ana Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Sant Yàlla, julli si Yonent bi. Wa ma ala rasuli illa al balaax, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ku ñu xam-xam ne bu doon suñu sago duñu tàqalikook moom te duñu gëj ci moom, waaye bu distance bi amee rek yitteyee tax, waaye dafay doon koo xamante ni dafay jege àll bi ngir rek aajoy jaam yi. Bu ci concentré woo rek nga yërëm ko ba bu génnaatee nga xam ni dëgg-dëgg sonnoon na ci mbir yi laataa ñu koo am. Waaye bu génnaatee dafay indaale yeneen révélation, indi waxtaan woo xamante ni alhamdulillah liñ ko doon nammee jar na ko. Mbokk yi, faw ngeen jaajëfal ma ko bu baax a baax a baax moom Seydina Ousmane. Ñu jaajëfal leen yéen itam soppe yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.